Aouzu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man walah, wa radiyallahu an abdihi wa xadimihi alcheikh Ahmadou Bamba al Mbakki, wa habliya tawila wa tafsira waliya yassiranhuma taysira. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla fayal ñu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, dolli koy ngërëm. Seen mbokk Moustapha Mbacké Istiqama, nekk ustaazu tafsir ci école Al Azhar Serigne Mourtada Touba Ndam, Daarul Alimul Xabir. Ñu dellu seeti suñu jotaay tafsir Alquran. Tey ñu ñëw ci suratul Fatiha, ginnaaw bi nga xamee ne saar yi ko njëkkoon a wàcc ci Alquran jàlloon na. Dañoo baaxoo nag jotaay tafsir bu nekk ñu wax téere tafsir yi nga xam ne ci la ñuy dellu, waaye jotaay tey bi moom delluwaay bi mooy tafsirul Qurtubi. Suratul Fatiha nag saar la woo xamee ne dafa bari ay tur. Am na lu toll ci 25 tur, waaye turam yi ci gën a siiw mooy as-sab'ul mathani ak ummul quran ak ummul kitab ak fatihatul kitab. Moom suratul Fatiha nag saar la woo xamee ne Makka la wàcc. Loolu nag jumhurul mufassirin, ñu ëpp ci mufassirin, ñoom ñëpp d'accord ci loolu. Loolu wax jooju lañu ànd, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci loolu. Moom nag juróom-ñaari aaya la li gën a wér. Su dee bismillahi rahmaani rahim ji, soo seetee Alxuraan, soo ubbee kaamil bi, da ngay gis saar wu nekk suñ defee bismillahi rahmaani rahim duñ fa bind ab numéro. Wuuteeg suratul Fatiha. Suratul Fatiha tey soo ubbee kaamil da ngay gis suñ bindee bismillahi rahmaani rahim dañuy def numéro waaxit, numéro 1, jublu ci mooy aaya ju njëkk ji. Alhamdulillahi rabbil alamin nekk aaya ñaare. Noonu nga koy toppee ba mat juróom-ñaari aaya. Loolu nag wuute da ci am, ndax bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha la bokk wala bokk ci, wuute la gu dox ci diggante borom xam-xam yi. Waaye su dee ñun nga xam ne ngir imam Malik la ñuy topp, imam Malik moom li mu jàpp mooy bismillahi rahmaani rahim bokkut ci saar wi. Waaye juróom-ñaari aaya yi moom, soo waxee siraatal lazina an'amta alayhim, loolu dañ koy jàppee aaya. Su ko defee mu doog a mat juróom-ñaari aaya, ndax Fatiha juróom-ñaari aaya, loolu Alquran moo ko njëkk saxal. Suñu borom moo wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: wa laqad aatinaaka sab'an min al mathani wal quran al azim. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo firi aaya jooju, moo wax ne sab'an min al mathani li muy tekki mooy suratul Fatiha. Al quran al azim bi ko Yàlla wax tamit ci aaya ji, li muy tekki mooy suratul Fatiha. Kon Alquran moo njëkk wane ne Fatiha juróom-ñaari saar la. Kon nag su imam Malik ak waa Madina suñu waxee ne bismillah bokkul ci, nekkul aaya ci saar wi, kon faaw ñu teg suñu loxo dara. Moo tax ñoom ñu wax ne siraatal lazina an'amta alayhim day nekk aaya. Su ko defee saar wi nekk juróom-ñaar, nga génne ci bismillah rahim. Loolu moo waral fekkee da ngay sukkandiku ci ngirum imam Malik, sooy julli jullik farata ngay wax bismillah rahim dañ koy sib, ndax dañoo wax ne bokkut ci saar wi. Luñ sib nag mooy loo xamee ne soo ko bàyyee am ci tuyaaba, waaye soo ko defee dara du la ci fekk, soo ko defee doo ci am bàkkaar. Wuute nag jullig naafile, su dee jullig naafile moom nga xam ne da ngay coobarewu rek di julli, mën ngaa wax bismillah rahim doog a jàng alhamdulillahi rabbil alamin, boobaa kenn du ko sib. Naka noonu imam Malik ak fuqahaul Madina, mooy boroom xam-xam fiq yi dëkkoon Madina, loolu lañ wax ba tey ne bismillah rahim nekkut aaye ci bopp saar yi. Da ngay gis Alxuraan soo ubbee saar wu nekk day tàmbalee bismillah rahim. Ñoom dañoo wax ne nekkut ab aaye ci bopp saar yi, waaye bismillah rahim xaaju aaya la ci suratu Namli. Kon soo gisee bismillah rahim di nekk ci bopp saar yi, loolu li ko waral mooy ngir teqale saar wi ak saar bu ko jiitu rek la. Waaye li waa imam Malik wax ak fuqahaul Madina mooy ne nekkut aaya. Waaw, kon fi mu bokkee ci Alxuraan daal mooy suratu Namli, innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim, foofu ab xaaju aaya la. Imam Malik nag dafa wuuteeg imam Shafii ci masala mi. Imam Shafii dafa jàpp ne bismillahi rahmaani rahim ab aaya la ci suratul Fatiha. Comme ni ngeen ko waxee rek, soo ubbee kaamil bi suratul Fatiha, da ngay gis suñu bindee bismillahi rahmaani rahim dañuy def numéro waaxid, numéro 1, wala ne aaya la. Kon imam Shafii moom loolu la jàpp, dafa jàpp ne kon bismillahi rahmaani rahim aaya la ci suratul Fatiha. Moo tax ci ngirum imam Shafii sooy julli sañoo jékki-jékki rek tàmbali alhamdulillahi rabbil alamin, waaye soo ko defee mooy ne kon yow bàyyi nga farata, mooy ne bismillahi rahmaani rahim ñoom farata la ci ñoom, soo ko jàngut rek kon wàññi nga saar wi. Waaye imam Shafii nag dafa jàpp ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci suratul Fatiha, waaye nekkut aaya ci yeneen saar yi. Comme loolu moom da cee dëppoog imam Malik. Suratul Fatiha nag, suratul Fatiha saar la wow li ko tax a jóg, maqsadu suura mooy taxqiqul ubudiya alxaalisa lillahi taala. Saar la woo xamee ne dafa ñëw Di ñu jàngal naka la ñuy nekkee ay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu sell, jaamu Yàlla dëgg-dëgg, jaamu Yàlla. Xam nañu ñun ñëpp Yàlla ñu sàkk, ñun ñëpp ay jaamam lañ, waaye ndax nekk nga ab jaam boo xamee ne lépp lu Yàlla def nga nangu ko wala nekkoo ko? Loolu mooy wax ji. Suñu waxee ubudiya, abdu moom ñun ñëpp ay abdu lañ, waaye suñu waxee ubudiya nag, maanaam li tax nga am daraja nekk jaam bu Yàlla nangul ak njaamam, mooy da nga nekk jaam boo xamee ne lépp lu Yàlla dogal da nga ciy ànd, lépp lu Yàlla dogal da lay neex. Ak ubudiya suñ ko waxee, balaa sa njaam di mat, sa njaam gi nga nekk jaamu Yàlla balaa muy mat, faaw da ngay nekk koo xam ne da ngay def lu Yàlla di santaane, bàyyi ay tereem, di nangu ay dogalam. Nekk ab jaamu Yàlla nag mooy li gën a kawe ci jaam bi, maqaam bi gën a tedd ci jaam bi mooy mu nekk jaamu Yàlla bu Yàlla nangu ak njaamam, wala Yàlla xam ne kii jaam la bu ko nangul. Loolu moo tax sax dañuy wax ne suñu boroom bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu boroom di wax, Yàlla di wax, di wane ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ab jaamam la. Loolu wane gi mu wane ne ab jaamam la, da ci wane ne jaam la bu mat ab jaam, jaam la bu nangu ak njaam gi. Suñu boroom mi ngi wax ci njëlbeen suratul Kahfi: alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab. Ak lu mel ne suratul Isra, subhaana alladi asra bi abdi. Lu mel ne suratul Furqaan, tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil alamina nadira. Kon suñu borom tudde gi muy tudde yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab jaam, loolu ab tagg la, tagg la ci yonent bi. Yàlla day wane ne Yàlla mi ngi nangu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaam la bu mat lim doon. Te bi nga xamee ne Yàlla yónni na Jibril ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam na tànn ñaar yi, na tànn nekk ab yonente nekk buur, wala na nekk yonente nekk jaamu bu Yàlla. Jibril ñëw laaj Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lan ban la ciy tànn. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa tànn nekk ab yonente nekk jaamu bu Yàlla. Su ko neexoon tànn nekk yonente nekk buur, waaye li gën ci moom mooy mu tànn nekk ab yonente nekk jaam boo xamee ne Yàlla day nangu ak njaamam. Dégg-dégg boobu nag la Sëñ Tuubaa suñu sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer ak i ngërëm, dégg-dégg boobu la am moom it, ba tax mu tuddee boppam al Abdul Xadim, tuddee boppam Abdullahi wa Xadim Rasulillah, jaamu bi Yàlla tey liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Suuratu Faatiha nag day ñëw dañuy jàngal njaam googu, ndax saar wi suñu xoolee ni mu tàmbalee, mi ngi tàmbalee tagg Yàlla ak di ko kañ, di ko sant. Soo waxee alhamdulillahi rabbil alamin, yaa ngi kañ suñu borom, yaa ngi koy tagg. Ba tey saar wi ñëw na ci ak ñaan bi mu wax ihdina siraatal mustaqim, loolu ak ñaan la. Naka noonu ak wakilu ci Yàlla, sukkandiku ci Yàlla, wane ne Yàlla rek moo la mën a dimbali, mi ngi ci saar yi. Soo waxee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, yaa ngi wane ne Yàlla rek ngay jaamu, muy tawxiid ju leer nañ mu nekk ci saar yi, yaa ngi wane ne Yàlla rek ngay jaamu, Yàlla rek tam ngay sàkku ndimbal. Kon saar la woo xam ne dañuy jàngal tawxiid, ni ñuy wéetale suñu borom ak ni ñuy nekkee jaam yoo xamee ne jaam yu Yàlla nangu suñu jaam la ñu doon. Kon ñu xam ne saxaaba bi ñuy wax Abu Saïd ibnul Mualla mooy ki nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko suuratu Fatiha moom la suñu borom jublu ci wa laqad aataynaaka sab'an min al-mathani wal qur'aan al azim. Kon as-sab'ul mathani ak qur'aan al azim, suuratu Fatiha lay tekki. Xadis boobu Buxaari nettali na ko. Saar bi nag dañ ko tuddee as-sab'ul masaani. As-sab'u mooy juróom-ñaar, dafa nekk juróom-ñaar ay, moo tax ñu tuddee ko juróom-ñaar. Al masaani, li tax ñu tuddee ko masaani nag mooy ne dafa nekk loo xam ne dañ koy tasniya, dañ koy tollanti. Ñaar rakkaa yu nekk di nga ko ci jàng ñaari yoon, maanaam rakka bu nekk di nga ko jàng benn yoon, ñaar rakkaa yi nga jàng nga ko ci ñaari yoon. Su dee jullit ñeenti rakka di nga ko jàng ñeenti yoon, ñetti rakka di nga ko jàng ñetti yoon. Kon loolu moo tax ñu yokk ci almasaani. Suuratu Fatiha nag nekk saar wu am ngëneel, donte sax alxuraan lépp ngëneel la, alxuraan lépp am ngëneel, waaye suuratu Fatiha suñu borom da ko def laat geneen jagle, ndax saxaabi boobu ñuy wax Abu Saïd ibnul Mualla moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko naa la xamal saar wi gën a màgg ci alquran, saar boobu mooy suratu Fatiha. Xadis boobu rawaahul Buxaari, Buxaari nettali na xadis boobu. Xam nañ ne itam suratu Fatiha mooy saar yu nga xam ne mënta ñàkk ci jullit bu nekk mu mokkal ko, ndax su fekkee ne mokkaloo ko, soo jullee sa julli baaxut. Suratu Fatiha farata la, faaw da nga ko war a jàng ci julli gi wala amoo julli. Wuuteeg yeneen saar yi nag, yeneen saar yi nga jàng ko ci julli gi loolu sunna la, soo ko defut da nga bàyyi sunna, waaye suratu Fatiha moom soo ko jàngut moom farata nga bàyyi ci boppam, soo julli mënta baax. Kon ñu xam ne suratu Fatiha bokk na ci saar yi njëkk wàcc alquran, ndax moom mooy juróomeelu saar ci saar yi ni mu doon wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon saar yi fii la tàmbalee. Suratu Fatiha mi ngi tàmbalee waxi suñ boroom alhamdulillahi rabbil alamin.
Soo waxee alhamdulillahi, li muy tekki mooy maa ngi sant Yàlla, wala nga ne mboolem xeeti cant yi ñeel na Yàlla. Xeeti cant yi dañuy wax ne ñeent la. Yàlla sant gi muy sant boppam, di kañ boppam, di tagg boppam, Yàlla moo ko moom. Yàlla kañ gi muy kañ ab mbindeef, tagg gi mu lay tagg, tagg gi muy tagg yenn jaamam yi, loolu ak sant la ba tey. Sant googu tamit ci Yàlla lay delluwaat, ndax Yàlla moo waral lépp, Yàlla moo ko moom. Jaam bi, sant gi ngay sant Yàlla ba tey, sant googu Yàlla moo ko moom, ndax moo la defal li tax nga koy sant. Loolu lépp day delluwaat ci moom. Jaam bi, sant gi ngay sant sa moroomam jaam ba tey, lépp Yàlla moo ko moom, ndax moom moo waral lépp. Kon dañuy wax ne alhamdulillahi mooy mboolem xeeti cant yi, alhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi ñeel na Yàlla. Kon mboolem njukkal yi ak sant yépp Yàlla moo ko moom. Am na xadis bu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jaam bi soo waxee alhamdulillahi, mboolem xeeti cant yi ñeel na Yàlla, Yàlla day wax ne sadaqa abdi, sama jaam bi wax na dëgg, alhamdulilah, mboolem xeeti cant yi man maa ko moom. Xadis boobu Tirmizi yi génne na ko. Am na beneen xadis bu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne suñu boroom dina gërëm jaam bi, dina gërëm, dina day bëgg ci jaam bi mu lekk, su lekkee ak lekk mu sant ko ci, su naanee ak naan itam mu sant ko ci. Saa yoo lekkee da ngay wax alhamdulillahi, saa yoo naanee itam nga wax alhamdulillah. Kon xadis boobu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci leeral ne di sant Yàlla sooy lekkee ak sooy naan mën naa tax Yàlla gërëm la. Xadis boobu Muslim moo ko solo. Baatu wax alhamdulillah nag nekk baat bu am ngëneel, maanaam baat la bu am tuyaaba, baat la bu foor. Soo demee ci tafsiru Qurtubi, am na xadis bu mu fa andi bu wax boo xam ne da ci wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne àddina yépp, su fekkoon ne Yàlla dafa jël àddina yépp teg ko ci loxol kenn nit, kenn nit kooku daal di wax alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla. Boobaa baat boobu mu wax, baatu alhamdulillah boobu mu wax, nee na moo gën mboolem li ko Yàlla jox. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ba wax alhamdulillah daal moo gën àddina ak li ci biiram. Noonu la demee itam, ndax àddina ak li ci biiram lépp day jeex, te alhamdulillah dafa bokk ci albaqiyaatu salihat, bokk na ci yi nga xam ne da lay jariñ yowmal qiyaam, nekk tuyaaba joo xam ne nekk loo xam ne du jeex, day wéy di continuer ak yow. Ba tey soo demee ci tafsiru Qurtubi, am na xadis bu mu fay nettali di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa am jaam bu Yàlla bu mas a wax ne benn jaam ci jaam Yàlla yi dafa waxoon ne yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Bi mu waxee loolu nag, yaari malaaka yi nga xam ne ñoo ànd ak nit ki, kenn ku nekk comme niñ ko xamee, suñu borom mi ngi la booleeg ñaari malaaka yu bind say jëf, loo def ñu bind, loo wax ñu bind, te mooy Raqib ak Atid. Ñaari malaaka yooyu dañoo dem yéeg asamaan laaj suñu borom ne ko sa jaam bi day wax na wax joo xamee ne xamuñ nuñ koy bindee. Suñu borom moo leen gën a xam sax li jaam bi wax, waaye da leen laaj ne leen lan la jaam bi wax. Ñu ne ko sa jaam bi da ne yow suñu borom ak cant ñeel na la comme ni mu yellee ci sa màgg gi ak ci sa nguur gi, mooy yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Suñu borom ne leen bind leen ko comme ni ko sama jaam bi waxee, su dajeeg man ma fay ko ko. Kon xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci leeral ngëneel lu rëy ak tuyaaba ju rëy ji nga xam ne moo nekk ci ngay wax alhamdulillah, wala ngay wax baat yu mel noonu, baat di cant daal di ko jëmale ci suñu borom. Naka noonu itam am na xadis boo xamee ne Muslim moo ko solo di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alhamdulillahi tamla ul mizan. Nga wax baat boobu nga di ko wax, di wax ne maa ngi sant Yàlla, cant ñel na Yàlla, day feesal balance yowmal xiyam. Xam nañu yowmal xiyam kenn ku nekk dañuy peese say jëf, ki gën a diis le balance kooku mooy gën a texe. Léegi nag alhamdulilah su fekkee da nga koy wax fii ci àdduna lu bari, ëllëg suñ ko peesee day nekk jëf ju diis a diis ci say balance. Baatu alhamdulilah nag mu nekk baat boo xam ne jullit bu nekk war nga fexe di ko bari loo koy wax, ndax suñu borom moo ñu wax ci alxuraan ne su ngeen doon lim xéewal Yàlla yi du ngeen ko mën a wàññi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yàlla lim ñu defal ci xéewal bari na ba mënuñu koo compter, mënuñu koo wàññi. Loolu nag ni ko Sëñ Tuubaa tekkee woon di ñu leeral bariwaayu goo xam ne xéewalu suñu borom bari na ko. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne li waral lool mooy bépp jéego boo jéego dox ci xéewalu suñu borom la bokk, ndax jéego yi ngay jéego mën ko wàññi, mënoo ko wàññi. Bépp nooyi boo nooyi itam ci xéewalu suñu borom la bokk, ndax loolu mën nga ko wàññi? Déedéet. Bépp yëngu goo yëngu ci xéewalu suñu borom la bokk, ndax loolu mën nga ko wàññi? Déedéet. Gépp dal itam goo dal ci ay xéewalam la bokk, ndax loolu mën nga ko wàññi? Déedéet. Ay xéewalam bari na daal bari waaye goo xamee ne loolu misaal la rek ci bari waaye xéewalu suñu borom gi, waaye ay xéewalam moom Yàlla kenn mënu ko wàññi.
Moo waral nag jaam bi war waxtu nekk war ngay wax alhamdulillah, di sant suñu borom. Cant googu tuyaaba ju bari moo ci nekk, te ku sant ñu dolli la. Loolu suñu borom wax ci alquran: su ngeen sante Yàlla dina leen dolli ay xéwal, la in shakartum la azidannakum. Waaye ab jullit warta jàmbat mukk. Mbooleem li la Yàlla di teg ci ay nattu, muñ ko rek moo la war. Xam ne muñ gi nga koy muñ, suñu borom dala ciy fay. Xéwal yi mu lay defal, sant moo ci war, te sant gi nga ci sant, suñu borom dala ciy fay. Kon nag ñun ñëpp nañu maase di bari lu ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin nag dafa am ñaari tekki. Am na ñu koy firee borom mbindeef yi, am na ñu koy firee tamit aji yar mbindeef yi. Rabbi dafa am ñu wax ne baat bi muy jóge ci tarbiya. Rabbi maanaam mooy murabbi. Yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy yar mbindeef yi ci ay xéwalam. Moom moo la yar bi nga nekkee sa biiru ndey, ngay màgg di màgg ba ni nga demee ba mat doomu adama. Bi nga demee ba nekk ba gane àdduna itam ba juddu, moo lay yar ci ay xéwalam. Kon rabbil alamin am na ñu koy tekkee noonu, waaye prix mi gën a siiw nag mooy rabbil alamin, moom mooy borom mbindeef yi. Al alamin nag mooy lépp loo xamee ne lépp lu dul Yàlla rek ci al alamin ngay dugg. Mboole mbindeef yi, képp ku dul Yàlla rek yaa ngi ci mbindeef nga. Suñu borom nag moom moo la moom, képp ku dul moom rek moom moo la moom, subhaanahu wa taala. Kon ñu xam ne ñaari firi yëpp wér na. Suñu borom mooy ki nga xam ne moom mooy yar mbindeef yi ci ay xéwalam, naka noonu itam moom mooy borom mbindeef yi. Jëli nañ ci Seydina Abdullah Ibn Abbas mu wax ne alhamdulillah moom mooy baatub képp kuy sant suñu borom, baat boobu ngay wax. Adama, suñu maam Adama alayhi salaam, bi mu tisyoolee lu mu wax? Alhamdulillah. Yonentu Yàlla Nuux, loolu la ko suñu borom wax loo: fa qul alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi zalimin. Yàlla moo ko wax, moo wax loo yonentu Yàlla Nuux ne ko waxal alhamdulillah. Yonentu Yàlla Ibrahim tamit loolu la wax: alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Naka noonu ci histoire Daawud ak Suleymaan, loolu la suñu borom nettali. Dañoo wax ñoom ñaar tamit dañoo wax wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin. Naka noonu baat boobu la Yàlla wax loo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz walada. Waa ajana itam loolu la ñuy wax: alhamdulillahi alladi adhaba an alxazan, ak wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon baat la bu am maanaam boo xamee ne mboolem ñuy sant Yàlla ak mboolem gaa yu baax yi, baat boobu la ñuy wax. Kon li ci topp mooy waxi suñu boroom arrahmaani rahim. Arrahmaani rahim ne ni ñu koy firee mooy arrahmaani, Yàlla mooy aji yërëma ji, maanaam moom mooy yërëm mbindeef yépp, moo xam ñi ko gëm ak ñi ko weddi, moo xam ñi koy topp ay ndigalam ak ñi mooy ay ndigalam. Kon arrahman mooy ki yërëm ñëpp. Su dee arrahim nag, moom mooy ki yërëm ñi ko gëmoon yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam moom, alaxira moom, Yàlla ñi ko gëmoon rek lay yërëm. Kon ñu xam ne tamit baatu arrahman suñ borom rek lañ koy tuddee, duñ ko tuddee kenn ku dul moom. Tur la woo xam ne moom rek moo ko jagoo. Su dee baatu rahim nag, duñ ko tuddee mbindeef. Suñ borom tuddee na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran: bil muminina raufur rahim. Kon ñu xam ne yaari baat yépp aji yërëme lay tekki. Rahman mooy borom yërmande ji, rahim te mooy borom yërmande ji, waaye rahman moom tur la woo xam ne Yàlla rek lañ koy tuddee. Kon lii mu wax fii ne suñu borom mooy arrahman arrahim, Yàlla mooy borom yërmande ji, loolu nag dafa fés, dafa leer nañ. Yërmande Yàlla dafa feeñ ci lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne, xadis boo xam ne Buxaari nettali na ko, nee na yërmande Yàlla 100 la, maanaam yërmande Yàlla 100, waaye 99 yëpp suñu borom da ko dencal waa àjjana. Benn yërmande rek la wàccee ci àdduna, ci lañ mbindee fi di yërmante ba fas wi nga xam ne sax dafa yëkkati aw tànk, wey tànkam bañ cee gaañ doomam. Benn yërmande bi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci ko suuf, ci la fas wi di yërëmee sax doomam. Maanaam mboole mbindee fi daal, ci benn yërmande bi Yàlla wàcce ci kaw suuf ci lañ yërëmante, waaye 90 yërmande yi ak juróom-ñeent mooy 99 yëpp Yàlla waa àjjana la ko dencal. Allahu akbar. Kon loolu itam di wane xéwal gu réy gi nga xam ne suñu borom dencal na ko waa àjjana. Kon ñu xam ne xéwal yi ñu suñu borom defal yépp ci yërmandeem la bokk. Defal gim ñuy defal ñuy noyyi, yërmandeem la. Di lekk muy res, yërmandeem la. Di naan di ko génne, maanaam di ko génnewaat, maanaam di tuur ndox ci jàmm ak dem ginnaaw kër ci jàmm, yooyu yëpp ci yërmande suñu borom la bokk. Nelaw gi ñuy nelaw lépp ci yërmandeem la. Lekk gi ñuy lekk ak maanaam xol bi, xolu doomu aadama ni muy fonctionner di daw, Loolu lépp ci yërmandeem la. Jant bi mu ñu defaral, jant bi dañuy defal, dañuy servir bu baax, dañuy jëriñ, bari ay njëriñ lool ci ñun. Ci yërmandeem la. Weer wi ci yërmandeem la, garab yi ci yërmandeem la, ngelaw li ci yërmandeem, taw bi yërmandeem la, gàncax gi. Kon yërmande Yàlla daal suñ koy seet lépp day feeñ ci côté yépp. Yërmande jooju li muy rëy rëy nag ak li muy bari bari ci àddina rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne benn la 1% lay tollool, 99% yépp waa àjjana lañ ko dencal. Kon Yàlla nañu Yàlla yóbbu àjjana. Tafsir Qurtubi nag day wax ne bi mu waxee ne rabbil alamin, borom mbindeef yi, loolu dafa nekk loo xamee ne dafa xaw a raglu. Loolu moo tax nag mu teg ci arrahmaani rahim, mu nekk loo xam ne lu neex bakkan la. Bi mu waxee ne mooy borom mbindeef yi, loolu dafa raglu, waaye bi mu waxee ne mooy borom yërmande ji, day nekk loo xam ne kat bakkan yi day féex ci loolu, xel day daal di dalaat. Kon nee na suñu borom dafa dajale fii yaari melokaan. Melokaan wu njëkk yi melokaan wuy waral ñu ragal ko la, melokaan wi mu ci teg nag mooy melokaan wi tax ñu sopp ko. Suñu borom def na ko ci yeneen aaya ci Alquran, ndax wax na beneen aaya ne nabbi ibadi anni ana alghafur rahim wa anna azabi huwa al azabul alim. Yàlla day leeral foofu ne moom mooy borom njëggal gi, waaye nag mooy borom mbugal mu metti mi. Kon dafay boole ñaari melokaan, benn bi buy tax ñu ragal ko la, bi ci des buy tax ñu sopp ko la. Kon Yàlla dafa bëgg jaam bi boole yaari melokaan yooyu, mooy ragal Yàlla ak yaakaar ko. Maanaam daal bul da ngay ragal mbugalam, yaakaar yërmandeem. Loolu la ñuy wax aljamu bayna al xawfi war raja. Bul yaakaar ba jàpp ne Yàlla du la mbugal, waaye bul ragal mbugalam ba jàpp ne du la yërëm. Kon daal da ngay nekk ci diggante bi rek. Kon li ci topp mooy wax suñu borom maliki yawmi diin. Loolu nag ñaari jàngin la. Am na ñuy jàng maliki yawmi diin, su dee Xafs loolu lay jàng, su dee Warsh mooy jàng maliki yawmi diin. Su dee maliki yawmi diin, li muy tekki mooy Yàlla moom moom bis penc. Maliki yawmi diin moom mooy buuru bis penc. Ñaari jàng yëpp nag ñaari jàng yu wér la, ñaari yëpp jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng na ñaari jàngin yëpp. Tafsir Qurtubi nag day wax ne su fekkee dañoo laaj ne lan moo tax suñu borom tudd fii bis penc jagleel ko ak tudd jagleel ko, maanaam suñu borom Yàlla moom moom bis penc, moom moom lu dul bis penc, moom moom lépp. Kon lan moo tax mu wax ne moom moom bis penc? Dafa wax ne loolu nag tontu bi mooy fii ci àddina nit ñi dañuy xëccoo ak moomeel, di xëccoo nguur. Loolu Yàlla di leen wan ne, di leen xamal ne loolu àddina la yem. Àllaaxira nag kenn du fa xëccoo ak moom dara, kenn du fa xëccoo ak moomeel, kenn du fa xëccoo nguur. Ñëpp dinañ xam ne moom rek mooy buur, te moom sax dina wax ne limanil mulkul yawma, ñëpp daal di tontu ne ko lillahi waahidil qahar. Yàlla dina wax ne tey kan, ana kan moom moom nguur? Ñëpp daal di tontu ne ko Yàlla rek moom nguur. Kon li ci topp waxi suñu borom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dañoo seetlu nag bi saar wi tàmbalee ba nëgëni, bi saar wi tàmbalee ba léegi lépp ak tagg la ñeel suñu borom. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, yooyu yëpp ay ak tagg la, dañuy wax melokaani suñu borom. Kon fii nag mooy li ci tege mooy jaam bi nangu ne yow Yàlla, yow rek la ñuy jaamu. Kon iyyaaka na'budu mooy yow rek la ñuy jaamu, wa iyyaaka, yow rek, nasta'in la ñuy sàkku ndimbal. Xam nañ ne jaamu lu dul Yàlla am na, am ñoo xam ne dañuy bokkaale, dañuy jaamu Yàlla ak laneen. Am na ñoo xam ne sax bokkaale wuñu, waaye ñoom jaamuwuñu sax Yàlla, laneen la ñuy jaamu. Waaye fii nag suñu borom mi ngi xamal ne ñun jullit ñi nañ wax ne yow rek la ñuy jaamu, duñ jaamu keneen ku dul yow, yow rek itam la ñuy sàkku ndimbal. Kon loolu mi ngi ñuy jàngal tawxiid, wéetal suñu borom, mi ngi jàngal tamit wakkilu ci Yàlla, te mooy sukkandiku ci moom, xam ne ndimbal ak ndimbal ci moom rek lay bàyyi ko. Kon ñu xam ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, waxiin wi waxiinu jagleel la. Su fekkoon ne dañu wax ne na'budu ko wa nasta'iinu ko, dañ lay jaamu, dañ lay sàkku ndimbal, kon loolu day tekki ne mën nañoo jaamu leneen lu dul moom, mën nañoo sàkku ndimbal leneen lu dul moom. Waaye bi ñu waxee ne iyyaaka nag, day tekki ne yow kese kese, yow rek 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 la ñuy jaamu, wa iyyaaka, yow rek rek rek, te ba tey nasta'iin la ñuy sàkku ndimbal. Kon li ci topp mooy ak ñaan, ak ñaan moo ci topp. Kon ba tey Alxuraan saar wi surat Fatiha mi ñuy jàngal naka la ñuy ñaanee suñu borom. Sooy ñaan suñu borom, dañuy sopp ci ñaan gi nga jiital tagg Yàlla, comme ni ko saar wi defee ci njëlbeenu saar wi ba Ak tagg la tàmbalee, di tagg suñu borom ak di ko sant, di ko kañ, di wax ay melokaanam. Ginnaaw boo ko taggee, kañ ko, wax ay melokaanam, ci ngay doog a ñaan. Kon képp kuy ñaan Yàlla daal, nekkul ne du caagin da nga ñëw rek ni ko suñu borom may ma nangam, may ma nangam, waaye da nga ko war a tagg, kañ ko, sant ko, doog koo ñaan li nga koy ñaan. Dañoo wax ne ñaan googu mooy gën a gaaw a nangu. Ñaan goo xam ne da ngaa jiital kañ suñu borom ak sant ko mooy gën a gaaw a nangu, ndax balaa nga koy ñaan da nga koy njëkk a sant ci lim la defal ba pare, doo ko laaj leneen. Waaye santoo ba pare di laaj leneen, loolu rafetul. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee. Balaa ñaan, balaa daan laata mu daan ñaan Yàlla, da daan tagg suñu borom ci melokaanam yu rafet yi, kañ ko bu baax baax, comme ni ko suñu borom ni ñu ko Yàlla déggalee ci Alxuraan rek: walillahi asmaul husna fad'u biha. Suñu ñaan Yàlla, nañ koy ñaan ci turam yu rafet yi, nañ koy woo ci turam yu rafet yi. Kon loolu mooy tagg ko, tagg gi rek. Kon ñaan gi ñëw ci surat Fatiha mooy ihdina siratal mustaqim. Ihdina mooy Yàlla nga ñu gindi, siratal mustaqim yoonu njub bi. Tafsir Qurtubi day wax ne lépp lu ñaan doomu aadama di ñaan rek, xamal ne ñaan gii moo ci gën. Lépp lu nit ki di ñaan, ñaan gii ñëw ci suratul Fatiha moo ci gën, te mooy li ngay ñaan Yàlla, balaa ngaa ñaan dara, ñaan ko mu gindi la ba tey, ba pare ñaan ko mu teg la ci yoonu siratul mustaqim, yoonu njub, nga toog cee teg leneen looy ñaan. Kon ñu xam ne suñu borom dañoo digal ak ñaan, dañoo digal ñu di ko ñaan, comme ni mu ñu ko sante fii ci suratul Fatiha. Yàlla moo ñu digal ñuy wax ihdina siratal mustaqim, Yàlla nga ñu génn ci yoonu njub bi, ak di ko ñaan lépp loo xam ne aajowoo nañ ko. Digal nañ ko ci Alxuraan ci yeneen aaya: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Digal nañ ko tamit, mi ñu wan tamit suñ ko ñaanee mu nanguñu, nangul ñu ci aaya ji ak faneen fu muy waxee ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa ida daan fal yastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Lu mel ne ud'u rabbakum tadarruan wa xufya. Bari na daal ci Alxuraan aay yoo xam ne suñu borom dañuy digal nañuy ñaan Yàlla, ndax ñaan kat dafa nekk jaam Yàlla gu rëy rëy, jaam Yàlla gu foor la. Am na xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne adduaa huwa al ibada, ñaan moom mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Ñaan gi ngay ñaan, toog gi ngay toog di ñaan, ak jaamu Yàlla gu rëy la goo xam ne suñu borom dana ci bindal tuyaaba ju rëy, ndax jamono ji ngay ñaan yaa ngi wéetal suñu borom, yaa ngi wane ne Yàlla rek moom la ñuy ñaan, yaa ngi wane ne tamit ku lottu nga, ab jaam nga, yaa ngi wane ne ku ñàkk nga, yaa ngi toroxlu. Toroxlu googu nag moo tax ñaan nekk loo xam ne lu am solo la ci jaam bi. Am na beneen xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laysa shay'un akrama ala Allahi min ad-du'a, lu gën a tedd ñaan ci Yàlla amut, ñaan moo gën a tedd lépp, jaam Yàlla laal gu rëy rëy. Am na fu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di waxee ne ku dul ñaan Yàlla, Yàlla dalay mere. Gis nga maanaam tabik suñu borom gi ak mbaaxam gu rëy gi, su doon doomu aadama soo koy ñaan lu bari dalay, doomu aadama ku koy ñaan dalay mere. Loolu nag mooy safaanub suñu borom. Suñu borom ku ko dul ñaan dalay mere, man lam yasalillaha yaghdab alayhi. Kon ñu xam ne ñaan nag li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, gépp ñaan goo xam ne jaam bi ñaan na ko te ñaanoo bàkkaar, ñaanoo dog ak mbokk, maanaam ñaan gi nga ñaanal su fekkee nekkoo di ñaan ay bàkkaar, lu mel ne ngay ñaan Yàlla jàppandal la nga am sàngara soo naan, wala jàppandal la nga mën nax nit, wala yu demee noonu. Ñaan gi itam ñaanoo Yàlla dog ak mbokk, Yàlla nga ma dëddaleeg diw ak yu demee noonu. Fekkee ñaan gi ñaar yi amu ci rek, xamal ne gépp ñaan koo ñaan Yàlla nangu na ko. Benn ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee mooy benn mu jox la ko ci àdduna, wala mu dencal la ko alaaxira, wala mu fanqal la ci aw ay war naroon a ñëw sa kaw. Kon ñu xam ne suñu borom ak tabam jommante na nga di ko ñaan mooy bañ a nangu. Lenn kay moo am, man ngaa bañ a gis li nga ñaan, waaye xamal ne ñaan gi nangu na moom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne suñu borom dafa tabe ba pare bari kersa, rus na jaam bi tàllal ay loxoom di ko ñaan mu dida bañ a may. Waaye kon ñàkk gis gi nga ñàkk gis li nga ñaan tekkiwul ne Yàlla da ko nangut, xamal ne nangu na ko bu wér-wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci xadis ne Yàlla dina nangu ñaanu jaam bi li fekk jaam bi yàkkamtiwut. Ñu wax ko lan mooy yàkkamti, mu ne yàkkamti mooy ngay wax ne ñaan naa, ñaan ni maa ñaan ba sonn gisuma dara. Képp koo xam ne yaa ngi wax loolu, Yàlla du nangu sax ñaan, ndax sooy wax loolu mooy da nga ne ñaan naa ba sonn gisuma dara, nga bàyyi ñaan gi, Yàlla du nangu sax ñaan. Waaye li fekk yaa ngi wéy di ñaan rek, xamal ne suñu borom dina nangu sax ñaan. Kon nañ xam ne suñu borom xakim la, Yàlla ku xare la, maanaam ba pare Yàlla dafa nekk koo xamee ne kenn mënta corriger ay jëfam. Lu mu def rek mooy li gën a jub. Xakim la, lépp lu mu def mooy li gën. Ñaan gi mën naam bi nga koy ñaan, maanaam Yàlla jox la ko ci jamono ji gënul ci yow, loolu day am. Su ko defee Yàlla dencal la ko ba waxtu bi gën bi mu gënee ci yow, mu doog la ko jox.
Koo xam ne yonente la, yonente bu Yàlla yónni la sax, nga xam ne moo la gën, gën laa foor, ñaan na Yàlla, diggante bi mu ñaanee ak Yàlla bi mu koy nangu mën na 80 at. Yonente Yàlla Yaqub la ñu wax, bi muy ñaan Yàlla delloosi ko doomam jooju, yonente Yàlla Yuusuf, ñaan na ko lu mat 80 at, Yàlla doog a nangu ñaan gi. Te moom moonte bi mu ko ñaanee rek ci la ko Yàlla nangu, waaye diggante ba mu ñaanee ak ba mu gisee lam ñaan mën na 80 at. Kon ñàkk gis gi nga ñàkk gis li nga ñaan tekkoon ne Yàlla da ko nanguwul. Suñu Borom xamal nañu ci Alxuraan ne doomu aadama day ñaan loo xamee ne musibaam la, day ñaan loo xam ne gënul ci moom, maanaam loo xam ne su ko amee mu nekk musiba ci moom, aw ay lay ñaan, ba pare njort na li muy ñaan aw yiw la. Wa yadu al insaanu bi charri duaahu bil xayr. Da ngay ñaan loo xamee ne sa musiba la, su ko Yàlla nangoon tey nga am problème, te yow doo ci xam dara. Moo tax ñaan, ñaanal rek, waaye gis nga am gisoo moom, bàyyi ko ci loxol Yàlla, ndax mën naa li nga ñaan sa gënut, Yàlla da lay defal li gën ci yow. Dañuy nettali ne am na ci gaañu baax ñi koo xamee ne da doon ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawféex yi mu mën a xeex ci yoonu Yàlla. Da doon ñaan Yàlla dal, xam ne ne tuyaaba ji nekk ci xeex ci yoonu Yàlla lu am tuyaaba la, muy ñaan Yàlla na ko defal ndimbal ba mu gis xare bu mu dugg rek xeex ci yoonu Yàlla. Bi mu ñaan nag am lu ko yuuxu, jóge dégg kàddu gu ko yuuxu ne ko: su fekkee xeex nga ci yoon Yàlla, dinañ la jàpp def la jaam, te suñ la jàppee def la jaam, di nga mujj bàyyi sa diine lislaam ji dem ci diine nasaraan. Kii nii mi ngi doon ñaan loo xam ne aw yiw la, lu baax la, mi ngi doon ñaan Yàlla defal ko ndimbal ba mu mën a xeex ci yoon Yàlla. Ndekete ñaan gi muy ñaan musibaam la, su ko Yàlla nangoon tey diineem yàqu, mu jaare fa dem sawara. Yàlla na ci Yàlla boole musal. Kenn ku nekk Yàlla xam na fi sa dayoo ngëm toll. Waa jii nii Yàlla xam na ne xam na fi ak ngëmam toll, xam na ne su xeexoon bañ jàpp ko ba def ko jaam, ñooñu mën nañ ko mujj soppi ba mujj nekk beneen diine bu dul lislaam. Kon loolu lépp ñu koy jàngale di ci wane ne yow jaam bi li la war mooy ñaanal rek, waaye bul mos wax ne ñaan naa ba sonn gisuma dara. Seydina Abdullah Ibn Abbas day nettali ne am na jigéen ju mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: man kat damay daanu ay rab, te su ma daanoo samay awra day wuññeeku, day feeñ, samay yére day xaweeku, samay awra day feeñ. Yonente bi daal di koy wax ne ko: ñaanal ma Yàlla. Yonente bi ne ko: su la neexee nga muñ, Yàlla fay la àjjana ci nattu bi mu la teg, su la neexee itam ma ñaanal Yàlla saafara la. Ndaw si ne ko: kon ñaanal ma Yàlla daal, su ma daanootee bu sama awra di feeñ. Yonent bi ñaanal ko loolu. Nga xam ni kon kii nii nattu bi Yàlla teg ko, ñàkk gim ñàkk nangu ak ñaanam ci Yàlla saafara ko ci daanu googu muy daanu moo gën ci moom, ndax suñu Borom li mu koy fayee ci natt bi mooy tabal ko àjjana. Ñi xam ne itam yonent Yàlla Muusa ñaan na Yàlla bi moo ko yonent Yàlla Haarun biñ ñaanee Yàlla, Yàlla alak Firawna, diggante biñ ko ñaanee ak bi ko Yàlla nangoo mën na 40 at. Te moonte kat biñ ñaanee rek la ko Yàlla nangoo, waaye diggante biñ ñaanee ak bi ñu gisee lañ ñaan mën na 40 at. Kon loolu lépp di wane ne kon ba tey yow ñaanal, li la war yow jaam bi mooy ñaanal rek. Yonent Yàlla Ayub bi ko Yàlla tegee nattu bu metti boobu, bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla teggi nattu bi, ak bi ko Yàlla di nangu ba tey, diggante bi mu ñaanee ak ba mu gisee lam ñaan mën na 18 at. Kon nañ xam ne suñu Borom, kenn ku nekk Yàlla moo gën a xam sa intérêt. Am na ñoo xam ne ñi ngi ñaan alal te alal gënul ci ñoom, gënul ci ñoom. Suñu amoon alal tey dinañ bew, dinañ ko foyee, mën nañ cee jaare ñàkk seen diine. Yàlla xañ leen ko. Dañuy wax ne doomu aadama niñ mel mi ngi mel ne rek ab gone gu jëmoon ci lu koy lor, gone gu jëmoon ci courant, ngay xëcc gone gi ngir mu bañ caa dem, moom muy fiq ak doole bëgg caa jëm rek. Ñun noonu lañ mel rek suñu Borom, dañ koy ñaan loo xamee ne suñu musiba la te duñ ci xam dara. Yàlla nag ñàkk gi muy ñàkk nangu ñaan googu, defal ñu ko leneen lu gën ci ñun. Ñu bari ci ñun dañuy am lu ñu naqari naan li may ñaan lu tax gisuma ko ak yu demee noonu. Fekk ne day mel ne yow da ngaa bëggoon a jëm ci courant bi te xamoo lan mooy courant, xam ne courant da lay lor. Mel ne gone gi bëggoon jëm ci courant bi te xamul ne courant da koy lor. Yow mag mi xam li nekk ci courant nga di ko téye muy fiqu. Suñu Borom nag moom day xam li ci ginnaaw li ngay ñaan, moo tax am na ñaan yoo xam ne Yàlla du la ko defal. Kon li la war yow jaam bi mooy ñaanal rek. Am na ñoo xam ne ñi ngi ñaan Yàlla tukki, mën naa am tukki bi gënu ci ñoom. Suñ tukki woon tey mën nañ faa jaare ñàkk seen diine wala yeneen yu gën a doy waar mën leen a fekk ci tukki bi. Ci gàttal daal, lépp loo ñaan suñu Borom te gisagoo li nga ñaan rek, xamal ne noonu la gënee, ni ko Yàlla doxalee daal moo gën ci yow. Suñu Borom wax na ci Alxuraan, léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk gënul ci yéen, léeg-léeg ngeen bañ dara fekk mu gën ci yéen. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Léeg-léeg nga bañ dara fekk moo gën ci yow. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Léeg-léeg nga bëgg dara it fekk gënul ci yow.
Kon lim ci teg mooy wallahu yaalamu wa antum la taalamun, Yàlla moo xam, yéen xamoo leen. Kon ñu xam ne itam ne ñaan dafa am ay teggin, dafa am ay mbir yoo xam ne mooy tax Yàlla gën a nangu sax ñaan, wala ay mbir yoo xam ne sax mooy tax Yàlla nangu ñaan ki. Am na mbir yoo xam ne soo koy def, Yàlla du mas a nangu sax ñaan. Am na ñett nit ñu Sëñ Tuubaa waxoon ne duñ nangu seen ak ñaan, jarul sax ñuy sonn. Salaasatun daawatuhum laa tuqbalu qataan kama ani nabii naqalu, mukathirul ghibati, akirul xaraam, dhul ghilli wal xasadi aydan lil anam. Kon ñett ñi kenn nangu seen ñaan, te mooy koo xam ne dafa bari lu muy jëw, jëw nit ñi, doomu aadama ku bari lu muy jëw, Yàlla du nangu ak ñaanam. Kuy lekk lu xaraam itam ba tey noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, lekk lu xaraam wala ngay naan lu xaraam wala ngay sol lu xaraam, alal joo xam ne daal lewut nga di ko jëfandikoo, kooku Yàlla du nangu ak ñaanam. Koo xam ne itam dafa añaan, añaale doomu aadama yi, li Yàlla jox nit ñi yéenewu leen ko, képp ku am xéwal mu bëgg mu ñàkk xéwal ga, kii itam Yàlla du nangu ak ñaanam. Sëñ Tuubaa mi ngi tudd tamit ci Masaalikul Jinaan teggini ñaan, wax na ci moytu lekk lu xaram, bu lekk lu araam, bu ko naan, bul ko sol. It naka noonu itam bokk na ci teggini ñaan, da ngay jiital jëf ju baax balaa ngaa ñaan. Soo mënoon julli ñaar rakka pare doog a ñaan, wala nga saraxe doog a ñaan, loolu day tax ñaan gi gën a gaaw nangu. Jàpp itam, sooy ñaan dañoo bëgg nga nekk ci ak laab, na nga jàpp, toog barab bu laab. Naka noonu bokk na ci teggini ñaan tamit, na nga tagg suñu borom, na nga ko tagg ci turam yu rafet yi, kañ ko: Yàlla yaay Yàlla, yaa baax, yaay buur, yaa may nangam, sant ko ci lim la defal. Daal di soo noppee daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doog a ñaan. Loolu lépp ci teggi ñaan day tax sa ñaan gi gën a gaaw nangu. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga ko tàmbalee, na nga ko tëjee. Sooy ñaan, sooy tàmbali ñaan gi, na nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo demee ba ñaan ba noppi itam, na nga ko tëjee waat julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dañuy wax ne salaatu ala nabi moom foo ko defee rek Yàlla nangu na ko. Léegi nag Yàlla nag rus na muy nangu njëlbeenu ñaan gi, nangu mujjug ñaan gi ba pare du nangu li nekk ci diggante bi. Moo tax daal na nga ko ubbee salaatu ala nabi, tëjee ko ko. Loolu dafa bokk ci teggi ñaan. Sooy ñaan it, na nga tàllal say loxo ba mu tolloog say mbagg. Tàllal gi ngay tàllal say loxo, loolu tamit ci teggini ñaan la bokk. Waaye itam bul fàtte sooy ñaan, kenn ku nekk mën ngaa ñaan Yàlla li nga bëgg, waaye nag tamit del jël ñaan yi nga xam ne tamit rot na ci Alxuraan, lu mel ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana, nga di ko ñaanee, ak ñaan yi jógee ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu itam day tax ñaan gi gën a gaaw a nangu. Lu mel ne allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ñaan yi ñëw ci xadis ak yi ñëw ci Alxuraan ak yi ñëw ci gaañu baax ñi, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa tudd na ko ci Masaalikul Jinaan. Lu mel ne ñaan yi sëñ bi ñaan ci xasida ak Sindiidi ak yeneen xasida yëpp rek, lu mel ne wa kun mu'izana min sharri hasadin, ñaan yooyu, ñaanu gaañu baax ñi nga di ko jël di ko ñaanee, loolu tamit day tax sa ñaan gën a gaaw a nangu. Ba tey bokk na ci teggini ñaan yi Sëñ Tuubaa tudd ci Masaalikul Jinaan, sooy ñaan ngay tawassul, di ñaan ci barkeb gaañu baax ñi, di ñaan ci barkeb Yonent bi, barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb sëñ diw, nit Yàlla yu baax yi daal nga di ñaan ci seen barke. Loolu tamit bokk na ci li tax sa ñaan gën a gaaw a nangu. Waaye sëñ bi itam wax na bokk na ci teggi ñaan ba tey, na nga wàccee sa kàddu. Dañoo bëgg sooy ñaan ngay di ko yalu, waxal nànk, bul nekk di ñaan ci kaw. Waaye itam na nga tàmbalee ci sa bopp, na nga njëkk a ñaanal sa bopp, soo paree nag doog a ñaanal keneen ko ciy teg. Bokk na li sëñ bi wax ci ba tey ci Masaalikul Jinaan ci teggini ñaan, sooy ñaan na nga teewal sa xol, maanaam na nga teewlu ñaan gi, teewlu Yàlla, xam ne yaa ngi koy ñaan. Waaye bul nekk koo xam ne da ngay ñaan ba pare sa xel nekk ci leneen. Yaa ngi ñaan ba pare sa xel def sa xel ci leneen, sa xel nekku ci ñaan gi. Kuy ñaan noonu sax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk wax ne Yàlla du nangu ñaan googu. Laa yaqbalu llahu du'aan min qalbin ghafilin laah. Koo xam ne da ngay ñaan waaye sa xel nekkul ci ñaan gi, kooku itam loolu Yàlla du nangu sa ñaan. Waaye bokk na ci teggini ñaan itam, bul ñaan loo xam ne dafa jomb. Xam nga ne loo xam ne Yàlla du la ko may mukk nga di ko ñaan, lu mel ne ngay ñaan Yàlla du ma faatu mukk, yu demee noonu, yooyu ay ñàkki teggin la sa diggante ak sa borom. Waaye bokk na ci teggin ñaan yi Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ba tey, soo ñaanee pare na nga wax amin, na nga jël say loxo tamit nga raay ko sa kanam. Kon mbir yi mooy teggin ñaan yi nga xam ne soo ko sàmmantee rek, am na ci yoo xam ne soo ko sàmmantee day tax sa ñaan gën a gaaw nangu. Am na yoo xam ne soo ko sàmmantewul moom sa ñaan du nangu moom, lu mel ne ngay lekk lu aram yu demee noonu. Nag noonu itam ñi xam ne Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan, jamono yi nga xam ne moom mooy jamono yi Yàlla di gën a nangu ñaanu jaam bi. Am na ay waxtu yoo xam ne daal ci lañuy gën a nangu sa ñaan. Bokk na ci waxtu yooyu lu mel ne Ramadan, weeru koor. Bu dul weeru koor sax, nit ki jamono ji nga wooree rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci nit koo xam ne dafa woor ba keroog muy dog, lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Waaye ñu xam ne kon weeru koor bokk na ci daal jamono yi gën a favorable, jamono yi gën a am solo pour jaam bi di ci ñaan. Soo ci ñaanee Yàlla day nangu sa ñaan. Waaye naka noonu itam guddik Laylatul Qadr, Laylatul Qadr yu mel noonu nga day ci farlu bu baax, nga di ci ñaan, da nga jël sa temps nga ñaan Yàlla bu baax a baax. Ak lu mel ne bisu Arafa, su ñëwee suba Tabaski, bisu Arafa, Bis boobu itam bis boobu Yàlla di nangu ak ñaan la. Ñi xam ne itam guddig ajuma bokk na yi Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne guddig ajuma dañ ci Yàlla da ci nangu ak ñaan. Naka noonu bisu ajuma itam bis la bu ñuy nangu ak ñaan. Bisu ajuma suñu borom am na heure bu mu ci denc, waxtu bu mu ci dëxëñ woo xamee ne ku ci ñaan Yàlla nangu sa ñaan. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, waaye leer lu ñu ban heure la. Heure boobu nag ñu bari ci borom xam-xam nañuy wax ne mooy ginnaaw takkusaan, ginnaaw bisu ajuma, ginnaaw takkusaan ba jëm timis, diggante bu am solo la ngir nga toog di ci ñaan suñu borom. Waaye itam bokk na ci waxtu yi ñuy nangu ñaan mooy ci sulusul axir mina layli, mooy su guddi gi xaajee ñetti xaaj, ñetteelu xaaj bu mujj ba. Waxoon nañ ni ngay xamee ñetteelu xaaj bu mujj bi, da ngay seet rek li tàmbalee timis ba fi ñu noddee fajar ñaate waxtu la. Fekkoon ne tey xam nga loolu day changé, day dépendre ci jamono yi, maanaam yemul benn place, léeg-léeg diggante guddi gi lay gàtt, léeg-léeg mu gudd. En tout cas da ngay xool suñu fi ñu noddee timis ba fi ñu noddee fajar ñaati waxtu la. Ci misaal fekkoon ne 9 waxtu la, da ngay xam ne kon ñetti waxtu yi mujj yi, ñetti waxtu yi nga xam ne su jàllee rek ñu noddu, loolu mooy sulusul axir mina layli, mooy xaaju ñetteel bi ci guddi gi. Waxtu woowu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne suñu borom day wàcc ba ci asamaan su njëkk si. Loolu waxin la ci ne Yàlla day nangu foofu ñaanu jàmm bi, Yàlla maanaam jàmm bi day jege Yàlla, Yàlla day jege jàmm bi ci waxtu woowu. Su guddi gi xaajee ñetti xaaj, suñu borom day wàcc ba si asamaan njëkk si di wax naan kan mooy ñaan ma may la, kan mooy jéggalu ma jéggal la. Kon heure boobu bokk na ci Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne heure bu ñuy nangu ak ñaan la. Naka noonu itam diggante nodd ak liqaam, fu ñu noddee ba keroog ñu taxawal julli, ba keroog ñu liqaam, diggante boobu diggante bu am solo la, loo ci ñaan Yàlla suñu borom nangu ko, waxtu wu ñu nangu ak ñaan la. Naka noonu itam ginnaaw jullik farata, jullik suba wala tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee, soo jullee pare nga ñaan suñu borom, loolu tamit waxtu wu ñu nangu ak ñaan la. Naka noonu itam waxtu yi ñu nangu ñaan mooy sooy naan ndox zam-zam, dañu sopp nga ñaan, waxtu wu ñu nangoo ñaan la. Su nit faatoo itam ba nga koy gëmmal, nit koy faatu xam nga ne day xoole, nga di ko gëmmal, waxtu woo tamit nga di ci ñaan, waxtu suñu borom di nangu ak ñaan la. Ginnaaw boo jëlee ab dars, ab leçon ba pare, soo jàngee ba pare, rawatina boo jeexalee ab téere, waxtu ñu nangu ak ñaan la. Jamonoy taw, jamono ji nga xam ne asamaan si mi ngi taw, nga ci tàllal say loxo di ñaan suñu borom, loolu tamit waxtu ñu nangu ak ñaan la. Jamono ji ginaar di sab ba tey nga di ci ñaan, waxtu ñu nangu ak ñaan la. Waaye itam barabu tudd Yàlla yi, jataay yi ñu daje di tudd Yàlla, lu mel ne mbooloo mu daje di wasifa, barab boobu nga defa ñaan Yàlla, barab waxtu ñu nangoo ñaan la waxtu woowu. Wala ñu ñoo xam ne dañoo daje di kuréel di jàng xasaayid, nga xam ne xasida Sëñ Tuubaa yëpp ak tudd Yàlla la, ndax ay julli ci Yonent bi la ak ay kañ suñu borom ak di ko sant. Waxtu ñu dajaloo di jàng xasida, loolu dafa bokk ci majaalisu zikr, jataay yi ñuy tuddee Yàlla, loolu tamit nga di fa ñaan Yàlla, waxtu ñu nangu ak ñaan la. Naka noonu itam sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan barab yi ñuy nangoo ñaan, bokk na ci barab yi ñuy nangoo ñaan mooy barab yi bàmmeel yi yonente Yàlla yi ak bàmmeel yi wali Yàlla yi ak gaañu baax ñi. Nga taxaw ci seen bàmmeel, soo fa demee da nga leen ñaanal Yàlla yërëm leen, taxaw fa nag ñaan Yàlla. Taxaw gi ngay taxaw ci barab yooyu, barab yu barke la yoo xam ne soo fa ñaanee suñu borom, suñu borom day nangu sag ñaan. Waaye itam biir Kaaba gi, soo demoon ba ca Màkka dem ca Kaaba ga, foofu barab bu ñu nangoo ñaan la. Ak soo gisee tamit, soo jàkkaarloo Kaaba gi rek nga ñaan, ak biir Kaaba gi ak Safa ak Marwa, yooyu yëpp dañ fay nangu ak ñaan. Ak barabu Mina ak Arafat ak maqaam Ibrahim, ginnaaw maqaam Ibrahim, foofu yëpp dañ fay nangu ak ñaan. Nag noonu itam sëñ bi leeral na jëmm yi nga xam ne Yàlla day nangu seen ak ñaan. Bokk na ci musaafir, koo xam ne da nga nekk ci ab tukki, ku Yàlla di nangu sa ñaan nga. Bokk na ci ku woor, bi nga wooree ba kere ngay dog, loo ñaan suñu borom nangu ko. Naka noonu itam njiit lu maanu, imaamun adil, njiit loo xam ne da nga maanu, doo tooñ, kooku itam suñu borom day nangu ak ñaanam. Naka noonu itam bokk na ci jëmm yi suñu borom nangu seen ak ñaan mooy ku loru, koo xam ne da nga nekk ci xat-xat yu métti métti, loru lool, kooku itam jëmm ju Yàlla di nangu ak ñaanam la. Amma yujibul mutarra ida daa. Waaye itam ku ñu tooñ, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne moytu leen ñaanu ku ñu tooñ. Nit ku su fekkee da nga koo tooñ, su la ñaanee Yàlla mooy ñaanal la musiba, lu mu la ñaanal day dal sa kaw. Donte sax ki nga tooñ du ab jullit, donte ab yéefar la, soo ko tooñee su la ñaanee Yàlla, ñaan gi day nangu. Kon moo tax ñuy moytu nikloo nit ñi ñuy tooñ, ndax ki nga tooñ lu mu la ñaanal lu musiba da day dal. Naka noonu ñaanu nit ku baax Yàlla da koy nangu. Ñaanu waajur buy ñaanal doomam tamit bokk na ci Yàlla ñaan yi suñu borom di nangu. Kon ki ko sëñ bi tëjee ci Masaalikul Jinaan ci ñi nga xam ne Yàlla dina nangu seen ak ñaan mooy jullit bi ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkut. Yaa ngi fii Ka ngay ñaanal nekkul fi nga nekk, bokk leen fi nga nekk, nga di ko ñaanal ngir Yàlla, ñaan googu tamit Yàlla da koy nangu. Loolu sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ne sooy ñaanal sa mbokkum jullit fu mu nekkut, Yàlla day yebal malaaka mu ñëw ci sa wet naan la amiin, Yàlla na Yàlla nangu li nga koy ñaanal, wala kal mislu, Yàlla na Yàlla may li nga koy ñaanal. Xam sooy ñaanal sa mbokkum jullit fu mu nekkut daal, Yàlla day nangu ñaan ba pare may la li nga koy ñaanal. Kon mbir yi mu aju woon ci wàllu ñaan, mu nekk mbir yu am solo yoo xam ne mat naa xam, mat a bàyyi xel lool. Kon li ci topp mooy waxi suñu Boroom: siraatal ladina an'amta alayhim. Siraatal mustaqim nag, yoonu njub bi mooy yoonu gaay yi mu wax, te mooy siraatal ladina an'amta alayhim, yoonu ña nga xamee ne da nga leen defal xéewal. Ñu Yàlla defal xéewal nag, tudd na ko ci beneen aaya ci Alquran, mooy wa man yuti llaha wa rasul fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Kon ñu Yàlla defal xéewal te ñu nekk ci yoonu njub mooy yonente yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi ak gaa ñu baax ni. Kon suñu waxee siraatu mustaqim, yoonu njub bi mooy yoon wi nga xamee ne ñii Alquran tudd foofu lañ jaaroon. Kon biñ ko ñaanee mu teg ñi ci yoonu siraatu mustaqim, yoonu ñi nga xam ne Yàlla da leen defal xéwal, dañ koo ñaan nag mu musal ñu ci yoonu ñi nga xamee ne Yàlla da leen a mere. Gayril maxdubi alayhim mooy bu mu nekk yoonu ñi nga xamee ne Yàlla da leen a mere. Ñooñu nag dañoo wax ne ñooy yahudi yi, yahudi te mooy juif yi, ñoom la Yàlla mere. Suñu Borom wax na ko ci beneen aaya ci Alquran: wa gadiba Allahu alayhim. Ak li mu wax ci Suratu Baqara ne wa baa'u bi ghadabin min Allah. Loolu dañuy wax ne ci yahudi la ko wax, ñoom la Yàlla mere. Su dee wala daalin mooy du càgge ne ñi nga xam ne Yàlla da leen a dañoo réer, du càgge ñi nga xam ne dañoo réer. Kon ba tey ñoo ngi koy ñaan mu musal ñu ci yoonu gaay ñi nga xam ne dañoo réer. Ñi réer nag ñoom ñooy nasaraan si. Kon li ëpp ci mufassiroon yi dañoo wax ne ñu réer ñi, ñi ci suñu Borom jublu ci fii ci aaya ji mooy chrétiens yi. Ndax Yàlla wax na ko ci beneen aaya ci Alxuraan ne daa wax ci nasaraan yi, ci chrétien yi, di wax ne qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil, di wane ne foofu dañoo réer. Moo tax ñu tekkee ko ne addalin fii moom mooy ñu chrétien yi. Kon foofu la Suuratu Fatiha, saaru Fatiha foofu la yem, foofu la jeexee. Kon dafa nekk sunna nag, sopp nañ su fekkee jàng saar bi ba noppi nga daal di wax amin. Amin nag bokkul ci saar yi, waaye comme ak ñaan nga mujje, da nga ñaan suñu Borom mu teg la ci yoonu njub, dañoo sopp nga wax amin. Amin mooy yow Yàlla, Yàlla nga nangu ñaan. Am na xadis bu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne su ngeen julli, su imam bi waxee wala dallin, boo wax amin, yéen tamit na ngeen wax amin, ndax képp koo xamee ne sag wax amin daje nag malaaka yi di ko wax, Yàlla jéggale see bàkkaar. Maanaam imam su waxee wala dallin amin, malaaka yi tamit dañuy wax amin. Fekkee yow nag jamono ji ngay wax amin toppee nag malaaka yi di ko wax, yéen a ko waxandoo, Yàlla da lay jéggal say bàkkaar. Moo tax ñu sopp ngay wax ginnaaw Fatiha ngay wax amin. Amin nag gépp ñaan gooy ñaan rek, saa yoo ñaan suñu Borom dañoo sopp ngay wax baat boobu, wax teg ci ne Yàlla, Yàlla nga nangu ñaan. Am na xadis boo xam ne soo demee ci Tafsir Qurtubi da nga ko fekk muy nettali ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas naa génn ak guddi di dox ba yem ci koo xamee ne da doon ñaan suñu Borom, di ñaan ñaan yu méttee métti. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di taxaw di ko déglu, daal di wax ne moom day su fekkee ne tëj na ñaan gi, ak ñaanam dina nangu. Ñi àndoon ak Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am ku ko wax ne moom lan lay war a tëjee ñaan gi, lan la koy tëjee? Mu ne ko amin la koy tëjee. Su ko tëjee amin daal, waral na ak ñaanam dina nangu. Ki laajoon Yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj boobu nag daa di gaaw dem ca ka doon ñaan, wax ko ne ko diw, tëjal sa ñaan gi ci amin te nga bëgg xam ne Yàlla dina nangu sa ñaan. Kon ñu xam ne baatu amin ñaari luxa am na ci, dañuy wax amin, dañuy wax amin, boo ci wax baax na, baax na. Baatu amin nag ba tey ak ñaan la. Fekkee yow yaay ñaan, man may wax amin, na nga xam ne ñun ñaar ñëppay ñaan, ndax suñu Borom loolu la wax yonent Yàlla Muusa: qaala qad ujibat da'watukuma. Yàlla dafa wax yonent Yàlla Muusa: nangu nañ seen ak ñaan yéen ñaar, muy yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Haruna. Muusa moo doon ñaan, Haruna di wax amin. Suñu Borom ba muy wax da leen wax seen ñaan gi nangu na. Kon loolu day wane ne kon ki wax amin tamit moom mi ngi ñaan. Su dee ci ngirum Imam Malik nag, sooy julli, su imam waxee wala dalin, dañoo sopp ci imam bi ak ki muy jiite, même su fekkoon yow kenn nga koy julli, kenn jiite wala itam, yéen ñett ñëpp, mooy imam ak koo xam ne dafa topp ci ginnaaw imam ak kenn koy julli, ñoom ñëpp dañoo sopp ci ñoom suñuy wax amin nañ ko yalu, nañ ko wax nànk, buñ ko béral. Am na ñoo xam ne dañ koy béral, am na yeneen ngir yi yoo xam ne dañ koy Dañ koy béral, waaye su dee ngir imam Maalik moom dañoo sopp nga wax ko nànk, ndax dañoo wax ne ñaan dañoo sopp nga, dañ cee sopp ak yalu, te wax amin ak ñaan la. Kon loolu mooy tafsiru suratul Fatiha ci ak tënk. Ñu yemale foofu jataay beneen jataay bi di ñëw nag, ñu war a ñëw ci suratul Masad, te mooy tabbat yada abi lahabi wa tab. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, tafsir bi ni ñu koy doxalee mooy dañuy toppee saar yi comme ni mu wàcce woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye duñ ko toppee comme ni mu ñëwee ci kaamil bi. Kon Yàlla ñu suñu borom déglu alxuraan te defal ñu tawfeex ñu jëfe ko te nangu ñu jëf ji. Yam foofu beneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.